Démba ñu toppa ñu, alhamdulillah, celebration bi, gaaruwaale yi, mu mel ni àdduna buy tukki la. Ma ñëw war leen a analyse nag ba pare door leen a wax li xew. Waa ana ndam, ana ndam ci jigéen ju doon mbaraan, jigéen joo xam ne danga doon mbaraan, nga nax góor fenal ko, because different amut ci mbaraan ak cagatu. Jigéen joo xam ne danga doon mbaraan, di scam, di naxaate, ba ñu jàppale yóbbu la ci yoon, ñu tëj la Gambie ak Sénégal yëpp, ñëpp xam ko, sa sutura xaawee ko, mu doon woy bu ñaaw boo xam ne du fay ba àdduna tukki, ñu bàyyi la ko ci kanami àdduna yépp, ñu tëj la kaso, ñu ne danga biir, nga nekkaaleeg sa biir kaso, bu xale bi juddoo ëllëg xam ne bi ko yaayam di jafte ci kaso la woon. Loolu boo ca génnee, man dama xamul ana victory ak ndam. Lan mooy victory bi en fait? Lan la? Sutura bu xawee ko, kenn bëggut ko ci àddina. Waaye nag gis nga nit soo manqué li ñoo wax jom ak li ñoo wax ngor ak li ñoo wax fulla ak fayda ak kersa, sa gàcce danga foog ne ndam la. Mooy tax nga gis ñu dem sàcc alali jàmbur ba pare di célébrer naan booy da nga garaaw ca ba nga noo jamee palanteer bi ak noo fa duggee ma ci kundiit booy kenn du yow. They celebrating ñaawteef because ñoom duñ dara. Képp ku doon célébrer démba ak koo mun a doon, man dama jàpp ne lii ma wax ni danga ko manqué. Ñii di def vidéo, you advise me to drink some water, I did. Ñii di def vidéo, ñii naan nébos, ñii naan lu nekk nga ko dégg, mel ni den dem yomal xeyam ba Yàlla ne dugaleen aljanna. Loolu gàcce la. Beneen bi dama leen bëgg a analyser dara. Whatever happened, let's say tey Aïssa Fatty free neen ko, appel amul. Dinaa ñëw ci li xewoon ci court bi, dama leen a analyser. Let's say tey Aïssa Fatty free na ci all charges, ci escroquerie bi ak blackmailing bi, dara amut. Caam am na ndam, ndax jigéen joo bugga te Yàlla tax, Yàlla ne teral leen jigéen, nga takkal ko or ba ci diamond, jox ko alal, dimbale magam yépp, amul ku lekkut sa wërsëg. Nga ekkati jox leen ñooñu noonu or la, mu dem nekkaa faram. Nit ñaa ngay wax sëy bi takka neen ko, ñi ne takkuñ ko, xawma ci dara, dara leerut ma ci, du ma wax lu ma leerut. Ñu ne nataali rek leen gis, waaye gisuñ fu paa yi toogee benn takka neen Aïssa ak Abdoulaye Bass, waaye loolu leerut ma, óorut ma. Léegi góor jigéen def la loolu, mu dem di celebrate one year anniversary ak jëkkëram ak birthday jëkkëram, nga fexe bañ jàpp ko, tëj ko kaso, séparé ko ak jëkkëram lu war a mut 2 weer. Dëgg-dëgg am nga ndam. Point bi dama bëgg ngeen xalaatee fa. Caam soxlawut xaalis bi. Vidéo bi Aïssa jël te neexut ko, xoqatal bi la bëgg mu dakk. Lim ko naxaral mu daj lu ko raw, because dóoru fayu. Léegi Caam teg na ko benn place, xañ na ko jëkkëram, xañ ko njabootam, xañ ko famille, ba pare weer ko àdduna.
Victory munu fi am. Te ma wax leen ko, ma waxaat leen ko. Démba celebrate ngeen ne Aïssa mu ngee ñibbi. Maa ngi xool pilot moo ko andi wala driver wala ba capitaine gaal fu moo jaar. Take these two words: su Aïssa jéggaluwut, fayut, du génn kaso. Man nag suma xeex ak suma combat nekkut ci Cheikh Ahmed nii, Cheikh Ahmed naa, du man. Man dama ñëw fekk ngeen wëree Caam àddina, wax lu leen neex. Ma ñëw def benn live, change the whole narrative. Man maay ponkal, maay ndaanaan boobu, noonu laa tollu. Fu nekk jonkoon ngeen fa live pour ngeen am visa, dangeen a toog di wax ci man. Nit yi mun leen a déglu because without man amu leen loo leen teg ci loxo nit ñi. Su dof yi ñëwee di wax, dulkat yi di sos, nit yi mun leen a may noppa. Waaye ngeen toog nii rek, kenn ku nekk ci yéen live comme ni ma def, toog 2 hours wax ba convince nit ñi, teg lu leer seen loxo. Yàlla mayut leen booba barke ak booba xam-xam. Man la ko may. Yéen 15 ngeen dee doon, ku wax jox sa morom, ku fen ba sonn jox sa morom, mu dul ba sonn ngeen fenaat, pare wrap up dem toog. Man kenn may teg suma live, entertain nit yi, kaf, ree, zikar, waare, xeexal Caam, indi dëgg ba ñépp kontaan. Man kenn rek la, maa leen mun. Te man dama ñëw fekkoon Caam ñu def ko ku bon, di ko tuumaal hôtel ba, ay suñu OIC bi, ma ñëw weddi lool. Kenn waxatul OIC hôtel, loolu moom teg ngeen ko ci suuf. Ma ñëw ngeen ne sénégalais la, boobu teg ngeen ko ci suuf. Ma ñëw ñuy wax nangam, ngeen teg ko ci suuf. Man kenn rek maa defar Caam, dimbale Caam, taxawu Caam ba nit ñi xam dëgg. Man kenn képp. This is my objective. Fi maa jëm ak yéen nag, xeex bi xam nga fan la? Fexe leen ba Aïssa génn kaso te du fay, du jéggalu. Su ngeen munee lii ba pare nag, ngeen door a jublu ci man wala ngeen booree ñaari xeex. Waaye man fi maa jëm ak yéen mooy Aïssa Faty mii, yabaate bi mu yab Abdoulaye Thiam ak mbokkam yi, jël alali nit ki bañ koo sëyal, mu jox la business, ne li mu la may jëlal business bi delloo ma, nga ne ko duma fay, duma joxe, te dama toog fii di sëy ku ma neex, di def lu ma neex te doo ci mun dara. Caam jël ko, xañ ko jëkkëram, tëj ko kaso ba pare bàyyi ko foofu. Seen celebration bi dafa gaaw di ku nekk ngeen gaawale wax tey anamu Aïssa dafa ñibbi, mais bi Saturday la, let's wait for Monday. Kon dama bëgg ngeen réalistique te génn ci seen caaxaan yi. Aïssa munta am ndam. Dama bëgg ngeen génne ci seen caaxaan yi. Aïssa su génnoon tey sax, am na woy bu dul fay ba àdduna tukki, am na gàcce gu àdduna yépp xam. Deram yàqu na, turam yàqu na, mbiram yàqu na. Loolu laa bëgg ngeen understand. Dama bëgg ngeen understandee ko that way. Ndam munu fee am. Ndam munta am fii. That's impossible. Munta am de. Loolu moom bëgg naa ngeen xam ko bu baax a baax a baax a baax. Wax leen ne Yàlla suturaal nañu, suñ gàcce wàññeeku na. Yàlla suturaal nañu ba nga xam ne lim waroon a tëdd ci kaso, Yàlla wàññi na ko. Lii moo mun a am, waaye ndam munta am. Su fekkee ne ay gor leen, ñu am mbañ gàcce ak mbañum rus, ndam munu cee am. Su fekkee ne nag den ñàkk a jom pour dara, di leen xoqatal ak a tuumaal ak tiiñal, mel ni yéen yéen a moom nit ya Gambia, bu leen wax ne am neen ndam, ndam munu fee am. Aïssa Fatty mooy the first and only Gambian ever ku mbaraan ba dugg kaso. History boobu moo ko break. Loolu laa bëgg ngeen understand mu leer. Aïssa génnul. Génnul tey, génnul suba, génnul lundi. Génnul tey, génnul suba, génnul lundi. Ba pare ma wax leen dara. Gis nga, xeexal lu du dëgg, Xeexal lu du dëgg, danga dee insecure. Ku ne Caam rek nga saaga ko, ku ne Caam nga saaga ko, ku support Caam nga saaga ko ne nangam nangam nangam. Léegi kay wax ji lu ko guddal lu ko gàttal, ñu ne dafa génn, na ñibbi wala na snap wala na photo gërëm ñi ko doon santa di ko xeexal. Xanaa kay ku nekkoon kaso 2 weer, nit ñi jàppala, nit yi di la xeexal, di nga génn wax leen jërëjëf. Normalement dafa génn te nit yaa ngi ko doon support, di ko waxal lu baax, di ko jàppale. Waa na génn wax leen jërëjëf. Na génn wax leen jërëjëf mu jeex. Ku bëgg a xam Aïssa dafa biir wala biiru, demal nga laaj ko waa Aïssa. Man duma waa Aïssa, man Caam la. Simple as ABC. Su biiroon sax waxuma ci dara, su biirut waxuma ci dara. Man li arrangé Caam, arrangé dëgg bi, loolu laay wax. Nekkuma ci Aïssa, nekkuma ci ñu ànd ak moom. Nit dangaa leeral sa position. Man duma naa fexe buy ñëw support Aïssa te naan dëgg bi laa faral. Man faraluma kenn. Man dama far léegi. Par parloo moo xaraam, waaye far baax na. Kum neex faral fu la neex. Man Caam laa faral. Li moom leer na. My position, I want it to be very clear, written in black and white, bu ma kenn misjudge. Ok, léegi Aïssa Fati ci boppam mi ngeen a wax ba léegi mu ngi ci kaso bi ba fi ma waxee nii ak yéen. Aïssa Fati mu ngi ci prison bi. Am na information ne ki jiite prison yi Sénégal léegi, jigéen bi, docteur bi, dafa génnee xalaatam teg ko ci doole biñ ko may, mu ne bépp jigéen bu biir danga dem pavillon spécial ci lopitaan bi, ngir kaso bi dafa metti, ngir ñu protect baby bi. Te ñu ne Aïssa dafa biir, moo tax ñu yóbbu ko foofu mu toogaale fa. This is what I heard. Aïssa nekkul ci biir prison bu ñoo tëj jigéen ñi, mu ngi ci prison yi lopitaan bi wala lopitaan yi prison bi, foofu la nekk. Moo tax ngeen dégg Maaya naan fi mu nekk dafa am AC, mu ngi ci jaama, mu ngi ci nangam. Déedéet, lopitaan ba am AC ak ay fan, but not fi Aïssa nekk. That's not the truth. Loolu du dëgg. Ku nekk xam na ne lopitaan dina am fan, surtout lopitaan yi jigéenu wéruti dina am AC, but not ne Aïssa leen def special treatment, mu nekk in a special place, ñu defal ko fa AC ak fan. That's not the fact. Mu ngi lopitaan. Lii mooy dëgg. Li ko fa yóbbu mu qualify du régler, du lijjanti. Képp ku biir ci kaso bi, den laa génnee kaso yóbbu la lopitaan ngir sàmm la, jigéenu wérut nga sàmm sa doom. Lii moom lu am la moom. Ndax nag den lijjanti ne Aïssa dafa biir pour mu dugg a toog foofu, wala dëgga-dëgga dafa biir, I don't know. Suñ laa déglu ne yaa war a wax, waxal li nga xam, su jeexee nga noppi. Li ci des nga bàyyee ko ñi ko xam. Suma xam-xam fii la yem. Alright, léegi case Aïssa Fati bi xewoon Friday ci court house bi, gis naa Kexx Sanneh report. Report bi mu report tey, dëgg la, jaar na yoon. Dëgg la, jaar na yoon. Maa ngi ko félicité ci reportam bii, tegu na ci yoon. Gis nga doomi Aadama, su fekkee bañuloo ko, amuleen problème. Su defee loo d'accordul, criticize ko, waaye su rafetee, toogal fi nga toogoon ne lii dafa rafet. Kexx reportam bii jaar na yoon. Am na yum fàtte, waaye nit mutut, méj na, xëy na tam xam-xamam eggut fa. Lim fàtte mooy, bala maa ñëw ci lu Kexx fàtte, ma wax leen ci court house bi. Bés buñ doon aate Aïssa Fati demut, looyam yi ñépp kenn du fa dee nekk, jooj moo fa dee nekk, mooy aate. Jooj bi dafa aate mu ne amuñ evidence yu correct Yu mut yu ñu war a tegee daan Aïssa Faty. Kon case bi dismiss na ko. Mu order court bi ñu delloo ko téléphone am yi ak yépp. Judge bi lii la àtte. Judge bi jigéen la ak ñaari judge yu ndaw yu góor, ñoom ñetta ñoo def décision bi. Ma delloo leen ginnaaw tuuti. Court bi dafa waxoon ne neen jël téléphone yi Aïssa Faty bi, seet fa proof yi Cham wax. Ñu jël téléphone bi. Téléphone boobu noonu judge mënu koo xool, warut koo xool. The justice system dafa am ñu ñoo wax police scientifique, mooy cybercriminalité, ak benn division ci dikk ñoo war a jël téléphone bi, dugal ko seen machine si, xool lan moo fa nekk ak lu fa nekkut. Ñu bind rapport jox ko judge bi. Judge bi dajale rapport boobu ak li Cham complain noonu ak li xew ci court bi, mu door a joxe judgment. Judge bi nag bi moo àtte ba léegi seetu téléphone yi Aïssa bi, ubbiwu ko, xoolu ko, ndax moom warut koo ubbi, mënut koo ubbi. Dafa am ñu ko war a ubbi, ñooñu ubbiwuñ ko ba tey, laaluñ téléphone bi. Loolu Kex reportut ko, daf ko fàtte, xëy na information am eggul foofu. Léegi looya dégg naa Kex mu ne Cham du amut éene pour appeal. Man ma ne maay Abdoulaye Cham will appeal. Léegi nag appeal yi Cham bi fan la ko teg? Pour lan mu war a appeal te judge bi àtte ba pare? Xam nga man su ngeen ma dégloo, dama leen a wax ba pare, wax leen reason di tegal leen lu leer ba pare, analyse leen ngeen dem. Moo tax ku leen duul du ngeen ko yëg. Léegi ban reason moo tax judge bu competent àtte ba pare, Abdoulaye Cham ne dafa appeal? Fan la ko teg? Fi mu ko teg mooy judge bi ci boppam dafa àtte case bi, te fi gën a am evidence muy mobile Aïssa Faty bi ba tey ubbiwut ko. Judge bi ubbiwut ko. Léegi nag su appealee, appeal bi daf koo teg ci li nga àtte doyut ma, dafa am beneen court bu ñoo dem, dañoo startaat process bi yëpp la ñoo start, block téléphone bi, Aïssa du si jotaat. Li xewoon nii, liñ doon jubilee démba naan neey boos génn leen, loolu den koo scratch. Mu ngi mel ni ñoom Aïssa den score goal, waaye ñu ngee dem VAR. VAR pin xool, ñu ne non, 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 bii mbaga bi dafa offside, du goal, ñu cancel ko. Su léegi VAR la ñoo dem. Su gaay demee VAR nag, foofu beneen àtte la. Process bi yëpp dafa restart again. Àttekat, àtte boobu moo gën a serious bi, ñooñu ñoo gën a mag ñi, den koo àtte. Léegi nag Monday la appel bi di dugga. Su duggee rek dañoo block yëpp, ñu yóbbu ko ci beneen ëttu àttekaay bu gën a mag bi, ñu lëñbët li ñëlee àtte, yan evidence moo ñëw, yan moo manqué, lan leen soxla. Su loolu yëpp amee nag, ñu ne ñi li ñëlee àtte d'accord neen, dëgga dëgga Cham amuloo fi benn ndam, demal nga toog. Wala dëgga dëgga justice bi moo juum fii, lii dafa waroon a ñëw, lii lii la, tëj neen Aïssa lii. Lii moo happen. Léegi nag ñoom den doon wax ne, déglu leen bu baax, ne Sénégal Abdoulaye Cham dafa jënd judge yi. Yéen a ngeen fàttale ko loolu. Ñu ngi doon wax ne, maa ngi leen a ubbi ngeen comment tuuti barkelu. Then after dama ko tëjaat because maa moom suma TikTok, kum naxari nga génn dem. Yéen a ngi doon wax ne ay Abdoulaye Cham dafa jënd judge yi. Dafa jënd judge yi. Daf leen jënd jënd boo xam ne xam na ne fii moom la jënd, moo tax mu daw Gambie, dañ ko waroon a indi Gambie. Ñoom so-called activistes yi ñoo ko wax de, yéen a ngi koo dégg. Ñoom ñëpp ñoo ko doon wax ne Abdoulaye Cham dafa jënd Sénégalais yi judge yi, moo tax mu bàyyi Gambie, affaire bi den ko war a yóbbu Gambia, Sénégal ñii nangam nangam. Ñoom the same people Ñoo taxawaat démba di applause judge yi ne Sénégal am na droit. Dëgg la, dëkki dëgg la, because Cham luus na. Kon maa ngi leen a xamal ne ni ngeen toogee démba takka radio yi, musóoru ba mu baax, seen musóor yi dafa nice, yéen a ngi jonga ma suma xarit yi. So called activiste yi, borom ngaami waaw yi sa démba seen ngaam yi dafa suqaliku, yéen ñëpp yéen a ngi cool, yéen a ngi jonga ma. Ni ngeen doon toogee démba di tàcc yoon, di sant Yàlla, di zolene, di zonse, di def lu leen saf. Léegi suñu appelé nag ba dem bañ daanaat leen, ngir ngeen la rek, ngeen la rek, na ngeen gore, na ngeen gore, na ngeen nangu dëgga, na ngeen nangu ne di seen yoon bu ngeen criticize soon. Waxi dof la, bu ko kenn gëm. Yi wax yi moom neen gëm waxi ni la, waxi mel mooy waxi ni, waaye dof bi lii la ma wax. Dof bi, dof bi, ma ne ko dof bi tamit yow wax nga mbir de, wax nga mbir de. Dof bi na ma bàyyil sa xel ne nu case bi gën a yàggee, Aïssa dafa toog kaso. Te ñu ne dafa biir 3 months, su fa toogee yeneen 6 months si case bu njëkk bi 9 la mu juree doom kaso. Muy di force ci Gambie ku mbaraan ba dugga kaso ba jur fa doom. Ma ne ko dof bi li nga wax ëpp na di. Dof bi naan ma te li ci gën a neex nag mooy Caam dafa toog di nekk si biti ba pare jëkkër bi du sukk-sukk aaya ñoko de, ñoko de. Ma ne ko yow dof bi ëpp génn, génn ci laa dàq dof bi mu dem. Ba pare dof bi na ma kakeke ma ñëw, mu ne ko fa la moo tobaski. Ma ne ko fan? Mu ne ci kaso bi. Ma ne ko gis nga sa waxi dof yi nang ci génn. Sa waxi dof yi nang ci génn. Man after dof bi daf ma sonal. You know, a word of a mad person, you can take it serious. Dof bi de lii la ma wax. Mu ne ma honesty rek ak mbëggeel moo taxoon Caam di dem ak ñoom ci baax, waaye su ñëwee ba ci xel, moo leen gën a jàng, moo leen mag. Li moo def xam na ko te dina leen téegal te ñoom ñëpp dinañ dem ci kaso. Ma ne ko kan ak kan? Mu ne ma sista yëpp. Ma ne ko ah? Mu ne ma toogal rek xool. Ma ne ko yow lii waxi dof la. Lii moom waxi dof la. Ma ne ko lii moom góomu ko. Dof bi na ma du ñu ngee celebrate. Ma ne ko waaw. Mu ne ma toogal ba gis moto mooy andi Aïssa wala capitaine yi gaal wala pilot. Dinga ko yéex a gis Gambie de. Ma ne ko jëkkëram du ñoo ko dee. Mu ne. So lii la ma dof bi wax, which I don't believe and I don't take serious. I don't believe it, I don't take it serious, parce que waxi dof la rek. Wax naa bu baax lu leer. Benn dof laa dajeel mu wax ma lii, góowma ko, waxi dof la. Waaw, waxi dof la. Mu ne ma yow sa xel du xalaat. Ñetti judge dineen toog, evidence bi gën a mag, ñu ngi téye mobile bi, ceguñ ko, xooluñ ko. Aate ne Aïssa yaa am dëgg, joxaat leen ko mobile bi. Friday leen ko def. Monday Caam war a dugal appel, ñu blogaate bi yóbbuwaat ci high judge bu mag bi. Lawyer yi gën a fayeeku, Caam, Aïssa gën a fay. Ba pare four lawyers li gën a mag Sénégal, ay millions la ñoo laal. Suñ paree ñu dem high court, kooku ñëw ñu génnee mobile bi fekk fa yëpp, dóor ko dóor yu métti, fekk jënd na time, mun naa nekk next month, mun naa nekk next 2 months, te case bale mu ngee dem. Su ko defee ñu àtte, te ñi ko doon support yëpp tàccu neen justice ci Sénégal ba àdduna bi yëpp record. Ma ne ko dof de, ah, dof nga de, waaye sa wax ji tamit su ko nit waxoon ma gëm ko de, waaye comme waxi dof la, gëwma ko. Kon nandite sonn, mbokk yaa sonn. Kon lii rek la woon pour wan leen ne ca dëgg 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 li ñu war a def te war koo def mooy ñun ñëpp ñu bokka ndey, bokka baay. Xam ne Aïssa Fati, jamono bi ñoo toog di saaga wante ci internet bi, di waxante lu ñaaw ci internet bi, di robbante, ku nekk di wan sa morom ne maa la gën a pànk, maa la dàq wax, di nga xam ne duma sa morom, di nga xam ne nangam. Loolu yépp mu ngi ci prison bi. Te dara, dara laa wax, dara jarut loolu. Neen fexe lan moo ko faa génnee ak naka la moo génnee ngir Neen fexe lan moo ko génnee ak naka lam faa génnee ngir jàppale biñ koo jàppale ak ndimbal li mu mun a dem. Li daal laa ci xam. Waaye tey toog nii rek di defante, ku nekk di jaay sa morom ne man maa la mun, maa la gën a pànka. Aïssa dafa yàgg ci prison bi, dafa toog. Te Dakar dafa metti, Dakar dafa metti de. Famille bi li ñoo daj ñoom rek ko xam, te ñu ci bari waxata leen, dañoo waxtaan rek di taal live, di xëbal, di yuuxu, di fajaale seen mer, di nangam nangam, waaye joxewuñ benn dërëm. Jaralut leen sax dog ticket jóge ko fuñ dëkk dem seeti Aïssa ci kaso bi. Ñu nga toog rek di clock in, di clock out, di lijjanti seen xaalis, toppatoo seen bopp. Te loolu rafetut, baaxut. Kii dafa biir te jigéen la, dafa tooñ, na jéggalu mbaa mu fay. Waaye dëgër gat gi ngeen nekkee nii, nañ leen dem rek yéen. Waaye nag bu leen wax ne justice bi baaxut. Yéen a wax ne justice Sénégal baax na, du Gambie den mun a àtte. Yéen a ko wax.